Bésu xarit bi nga xam ne moo di Mario Mbaye, Mohamed Alla Diop di ko jàng. Donc nga déplacé wu, ku ne xam ne ni fa nga dal sori na, ndax ñun fekk nañ la fa. Nga ñëw ànd ak sa délégation bi, une très forte délégation, ànd ak say doomu ndey. Tey yan kàddu nga njëkk a yëkkati?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di nuyu ñu ci màggal gi yëpp, di wax ku ñëwoon ren rek, bu déwénee Yàlla nga ñëwaat. Di ñaanal suñu xalifa bi, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi te mu fekk ay màggali màggal. Di ñaanal sëñ Abdou Karim, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Di kontaan bu baax a baax ci ñëw bi ak bisu Mario Mbaye bi. Ku ne xam na ni bu ñu màggalee ba pare, lendemain bi ñëpp dañuy bëgg fu ñu jëm. Mario Mbaye def lu mel nii, Mouhamed Alla Diop di ko tëgg, ne ma: "Maam Ndiaye, damaa bëgg nga ñëw ñu dooleel ñu, ñu sant Serigne Fallou." Te ku ne xam na ni man Sëñ Fallou rek laa bëgg, taalibe Serigne Fallou la. Mu ne pourquoi pas ñu ñëw.
D'accord. Bi mu ñëwee sa kër moom Mouhamed Alla Diop nag, créé na buzz bu mag, parce que daf laa wëy, wëy la ci sëñ Fallou, te raar na jàngkat di créé wëy di ko wëy nit personnellement. Wëy boobu nan la def?
Waaw, lu ma neex la, parce que ñoom xam nañ ni damaa bëgg Alaaji Fallou Mbàkke, ba ci la ma nit mën a ndaxee, mu créé ci lu neex a neex, ma kontaan ci bu baax a baax, mu nekk lu neex.
Maam du demal bésu xaritam yi, bésu ay nitam. Tey xanaa loolu teggi na tuuma yi.
Waaw, man ku ma yëgal ma dem, ku ma yëgalul du ma dem. Fu ma demul rek xamal ne yëgaluñu, xeebu ma kenn, ku ma yëgal ma dem. Ana papa?
Nabou Leye bi, loo siy conseillé nit ñi?
Ah, amuma dara lu ma ci conseil, nañu bàyyi kii def liggéeyam rek. Justice Sénégal nañ def seen liggéey rek. L'essentiel daal li ma ci wax mooy Yàlla na Yàlla feeñal lépp, te ku ci takkul Yàlla na la Yàlla setal. Loolu rek laa am.
Merci.
Ah, amuma dara lu ma ci conseil, nañu bàyyi kii def liggéeyam rek. Justice Sénégal nañ def seen liggéey rek. L'essentiel daal li ma ci wax mooy Yàlla na Yàlla feeñal lépp, te ku ci takkul Yàlla na la Yàlla setal. Loolu rek laa am.
Merci.
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di nuyu ñu ci màggal gi yëpp, di wax ku ñëwoon ren rek, bu déwénee Yàlla nga ñëwaat. Di ñaanal suñu xalifa bi, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu fekk ay màggali màggal. Di ñaanal sëñ Abdou Karim, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Di kontaan bu baax a baax ci ñëw bi ak bisu Mario Mbaye bi. Ku ne xam na ni bu ñu màggalee ba pare, lendemain bi ñëpp dañuy bëgg fu ñu jëm. Mario Mbaye def lu mel nii, Mouhamed Alla Diop ci ko tëgg, ne ma: "Maam Ndiaye, damaa bëgg nga ñëw ñu dooleel ñu, ñu sant Serigne Fallou." Te ku ne xam na ni man Sëñ Fallou rek laa bëgg, taalibe Serigne Fallou la. Mu ne pourquoi pas ñu ñëw.
D'accord. Bi mu ñëwee sa kër moom Mouhamed Alla Diop nag, créé na buzz bu mag, parce que daf laa wëy, wëy la ci sëñ Fallou, te raar na jàngkat di créé wëy di ko wëy nit personnellement. Wëy boobu nan la def?
Waaw, lu ma neex la, parce que ñoom xam nañ ni damaa bëgg Alaaji Fallou Mbàkke, ba ci la ma nit mën a ndaxee, mu créé ci lu neex a neex.
Ay melam ay doy